أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di dellusiwaat di àndaat ak yéen ci fàttalikuwaat nafaraat wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sukkandiku ci téere bii di Riyaadu Saalixiin. Ñuy tàmbalee tey ci buntub njëkkante lu baax ak farlu ci waxtu woo xamee ne jëm nga ci lu baax, nga am cag farlu te bañ caa am benn deng-deng wala benn sik sàkk bu la fekkente ne wóor na la ne li nga jëm lu baax la. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci alxuraan ne fastabiqul xayraat, maanaam na ngeen njëkkante yiw yi, yu baax yi, na ngeen njëkkante ci yu baax yi. Mu waxaat ba tey itam ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Mu ne na ngeen njëkkante jëm ci njëggalug Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala gu bàyyi ko ci seen boroom, ak àjjana ma nga xam ne de ab yaatuwaayam mi ngi mel ne nga boole asamaan ak suuf, ni asamaan yaatoo ak ni suuf yaatoo, nga boole leen taqale leen seen yaatuwaay, nee na noonu la àjjana yaatoo. Kon ab guddaayam kenn xamul mu toll. Mu ne nag waaye àjjana jooju de sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi ko waajalee ñi nga xam ne ñoo ko gëm waaye te ragal ko, ñi nga xam ne ñoo ko gëm te ragal ko, ñoom la ko waajalee. Kon ñaari aaya yooyu la indi ci bunt bi ngir soññ nit ñi ci ñu farlu ci lu baax ak di ko gaawe. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee woon na na ngeen gaaw ci seeni jëf yu baax, ndax bu ngeen demee ba mu jug jamono de ay fitna yoo xam ne day mel na daggitu guddi de dana ñëw. Te bu boobaa nee na di nga gis nit koo xam ne dafay xëy nekk ab jullit waaye gont doon ab yéefar. Nee na itam da nga gis nit koo xam ne day gont doon ab yéefar waaye xëy doon ab, wala boog gont doon ab jullit xëy doon ab yéefar. Ndax lan? Ndax nee na day jaay diineem ci marchandisum àdduna kepp, ci poñetum àdduna kepp. Day jaay diineem ci poñetum àdduna, te loolu mel na ne yegsi nañ ci, ndax bari na ci ñoo xam ne mën nañoo wax ne ay jullit lañu waaye seeni jëf dara daanaka du ci jëfi jullit. Te buñ xoolee léegi itam nit ñi diine ñu ci ëpp, li bari ci nit ñi poñetim àdduna ak am amum àdduna gënal na leen diine. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mel na ne yegsi nañ ci. Moo tax mu ne kon nag kuy dund ci jamono jooju na ngay fexee gaawantalu ci lu baax. Ba tey jëlee nañ ci Uqbata ibn Xaaris radiyallahu taala anhu mu ne benn bis mas naa julli ci ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara waxtu tàkkusaan. Nee na biñ jullee ba sëlmal rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug jug bu gaaw, daal di jéggi baati nit ñi dem ci néeg yi nga xam ne mooy néegi soxnaam benn, daal di ñëwaat. Nee na bi mu jugee nag ñun ñëpp dañoo yéemu ndax jug bu gaaw bi mu jug. Nee bi yonente bi ñëwee xool leen xam ne yéemu nañ, mu ne leen xanaa da ngeen a yéemu ci jug bu gaaw bi ma jug? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne leen waaw, ndax dafa am lu ma fàttaliku loo xam ne dama ko waroon a joxe, benn sarax bu ma waroon a joxe lu bokk ci wurus, ma digle woon ñu saraxe ko. Am na ñu ne azaka la, ma bañ koo fàtte nag moo tax sama xel dem ci rek ma jug gaaw dem defi ko ngir bañ koo fàtte. Kon gis nga foofu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ni mu farloo moom it ci fàttaliku lu baax lu mu waroon a def, gaaw jug dem defi ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne saa bu sa xel demee ci lu baax rek jugal nga dem defi ko, bul ko xaare. Ba tey jëlee nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne xareb Uhud dafa am benn waay boo xam ne dafa mas a wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Fekk bi muy wax ak yonente bi mi ngi yoroon ay tàndarma doon ko lekk. Daal di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa yow yonente bi, man bu ma xeexee bañ rey ma lan mooy sama mbir, fan laay dem? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xanaa àjjana.
Bi mu ko waxee lool rek mu sànni tàndarma ya rek daal di riir wuti yéefar ya, xeex a xeex a xeex ba ñu rey ko. Kon foofu gis nga waajooju itam ni mu njëkkantee ak àjjana, ni mu njëkkantee jëm ci àjjana ak ci njëggalug Yàlla ak ngërëmal Yàlla. Ñoom saxaaba yi noonu lañ meloon, dañ daan njëkkante li Seyxul Xadim di wax naan tanazahul mawta maha wal kullu minhum sajua. Mi ngo dañ daan njëkkante dee gi ñoom saxaaba yi, doonoon ay jàmbaar lool itam. Waaye gis nga kii bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu ñu la reyee àjjana nga jëm rek, dafa riir wàcc tàndarma yam doon lekk, daal di daw wuti yëfar yi, xeex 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 bañ rey ko, mu dem àjjana ànd ak ngërëmul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne am na ku masoon a ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ne ko yow yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sarax yi ana ban sarax moo ci gën a màgg tiyaaba, moo ci gën a màgg yool? Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko mooy sarax bi nga xam ne danga ko def te fekk bi nga koy def wér nga, ànd ngaa ko wér, dara jotu la, bàyyi woo ba feebar di door a joxe sa alal. Ñaareel ba itam bi nga koy joxe ragaloo itam ak ñàkk, néewoo dinaa ko téye ndax kat bu ma ko joxee dinaa ñàkk wala dara, wala naa ko téye ndax ma gën a woomal. Danga koo joxe rek ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Te it bàyyi woo itam ba feebar feebaru dee ba nga xam ne wóor na la ne da ngay faatu, ngay door a wax naan nañ ma joxal diw nàngam, nañ ma joxal diw nàngam, nañ ma joxal diw nàngam. Nee na daal sarax boobu moo gën ci sarax yi, maanaam sarax bi nga xam ne daal ci gàttal nit ki bi mu koy joxe dara jotu ko, joxewu ko lu dul sàkk ngërëmul Yàlla ak tiyaaba Yàlla kese moo tax mu joxe ko. Nee na sarax boobu moo gën ci sarax yi. Mutafaqun alayhi. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne benn bis jamonoy xareb Uhud, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mas naa yëkkati jaasi daa di wax ne man yaqudu minni hada, ana kan mooy jël jaasi ji? Nee na bi mu waxee loolu mboolem saxaaba ya fa nekkoon ñépp tàllal seeni loxo ne man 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 man. Yonente bi deltuwaat ginnaaw daan ne fa man yaquduhu bi xaqi, kan moo koy jël te jox ko àqam def ca la ca war. Bi mu waxee loolu nag nee na saxaaba yëpp dañoo delluwaat gannaaw ndax ragal ne buñ ko jëlee kat mën naa am duñ ca def la ca war. Waaye am ku ñu wax Abu Dujaana radiyallahu taala anhu daa di jug tàllal loxoom ne ko man yow yonente bi Yàlla bi, man maa koy jël def ca la ca war. Waaye nee na ba mu ko jëlee de fa falaqa biha hamal mushrikin, nee na daal ba mu ko jëlee daaneel na ci yéefar yu baree baree bari, def na ci jaloore ju rëy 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 ca jaasi joojee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox. Kon gis nga yonente bi, gis nga saxaaba yi ñoom it, gis nga Abu Dujaana foofu moom it ni mu njëkkantee moom it def lu baax ngir am ngërëmul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye gis nga itam saxaaba yi ñoom it ni ñu ragalee Yàlla ndax jàpp ne xëy na buñ ko jëlee duñ ca def la ca war. Ba tey jëlee nañ ci Zubayr ibn Adi radiyallahu taala anhu, nee na mas nañoo ñëw ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu. Nee na ñu di ko jàmbat mbirum Xajjaaj. Xajjaaj yaakaar naa ñi daan bàyyi xel daan teewlu film bi ñuy wax Omar Ibnu Abdul Aziz, yaakaar naa xam nañ ko, mooy jëmm jooju nga xam ne ku doyoon waar la lool, daan rey nit ñu bare bare bare, rawatina nit ñu baax ñi. Lim rey ci ay nit Yàlla rek xam nañu toll. Nee na mas nañ ñoo ñëw ci am Anas Ibnu Malik di ko jàmbat ne ko moom daal lim ñuy teg metti na, di ko jàmbat aw ayam. Anas Ibnu Malik ne leen de baye boo ngeen muñ, ndaxte jamono moom bu dikk lu ca mën a xew jamono ji cay topp mooy gën a metti, ndax noonu la ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxe woon, nii laa ko déggee woon ci seen yonente sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne kon àdduna noonu la ko suñu borom bindee, jamono ju ñëw rek Ja cay topp moo yées jamono ja ko jiitu woon. Xëy na nag bu dee ci par benn, boo dee tànn par benn nit, benn nit nag moom nit kii jamonoom ji weesu mën naa naqari, jamonoom tey neex. Waaye bu ñu généraliser jamono moom noonu la bindoo. Jamono bu la jiitu rek moo la gën a neex, moo la gën a ñàkkaawaay ci jamono ja cay topp. Noonu la ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxe woon. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee woon na: na ngeen gaaw ci seen jëf yu baax yi, dee leen gaawee seen jëf yu baax yi balaa juróom ñaar yi di leen fekk si. Mooy bu ngeen amee alal, na ngeen gaaw def ca lu baax balaa ak ñàkk ñëw. Bu ngeen amee am koom, na ngeen gaaw def ca lu baax balaa mbewtee ñëw. Bu ngeen feebaree, na ngeen gaaw def lu baax, wala na ngeen gaaw def lu baax balaa feebar di leen dikkal ba duutu leen mënati lu baax la ngeen bëggoon a def. Na ngeen gaaw itam jëf lu baax balaa am màggat di ñëw di leen naagloo ba duutu leen xamati lu ngeen di def. Na ngeen gaaw ci def lu baax balaa faatoo ñëw di leen jekkali. Na ngeen gaaw def lu baax balaa dajjaal, masiixu dajjaal di ñëw di dox seen digganteeg lu baax loolee. Te masiixu dajjaal kat mooy ki gën a yées ci mboolem ñi ñuy xaar ci mujjug jamono. Na ngeen gaaw def lu baax itam balaa àdduna di tukki. Te àdduna bu tukki moom nee na moo gën a jommale, moo gën a wex, mooy njuuma li nga xam ne moo jommal njuuma yépp. Kon nit ki waxtu wi nga toll rek góorgóorlul ci jëf lu baax balaa nga cay am gàllankoor. Li sëñ Basiiru Abdu Xelkom di wax, sëñ Basiiru Xelkom mu ne am am moom daa dabanteeg nit ki rek ci kaw yoon. Kon bu dikkee rek def ca la ca war. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne bisub Xaybar yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa giñoon ne maa ngi waat ci Yàlla ne raaya bi muy drapeau bii de dinaa ko jox jëmm joo xam ne ku bëgg Yàlla la akub yonenteem. Te jëmm jooju ci sunu borom subhaanahu wa taala ci lay jaare ci ay loxoom ubbi Xaybar. Xaybar. Nee na bi mu waxee loolu Omar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhu nee na mësuma bëgg kilifteef, mësuma bëgg njiit, waaye bis bi yonente bi waxee loolu ne dinaa jox drapeau bi koo xam ne ku bëgg Yàlla la ak yonenteem, nee na man dama jug doon def yëfi ndongo rek di jaabante ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg mu wooma. Waaye nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib la woo radiyallahu taala anhu, daa di koy jox drapeau bi, daan ne ko demal tabul gestu ba keroog ngay ubbi Xaybar, ba keroog Yàlla di ubbi Xaybar ci yow. Nee na bi mu jëlee jaasi ji moom Seydina Aliyu radiyallahu taala anhu daa di dox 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 ba mu yàgg mu taxaw, waaye nag taxul mu gestu, ndax yonent bi moo ne ko demal te bul gestu. Bi mu taxawee daa di wax ca kaw ne yaa rasulallah, yow yonente bi Yàlla bi, ana ci lan laay xeexeek nit ñi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xeexal ak ñoom ba keroog ñuy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te it man yonente bi Yàlla laa. Bu ñu defee loolu, bu boobaa xamal ne kon sunu boroom tere na ci yow seen deret, amatoo droit rey leen, amatoo droit itam jël seen alal lu dul loo xam ne àqu Yàlla la. Te it seen isaab moom ma bàyyi koog Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Gis nga kon foofu itam Omar ni mu bëggee woon njëkkante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko drapeau boobu ba mu mën a def loolu, ndax li mu wax ne ku bëgg Yàlla akub yonenteem laa koy jox. Moo tax Omar radiyallahu taala doon jaabante ci kanam yonente bi ngir bëgg a jël drapeau bi. Ñoom saxaaba yi dañoo baaxoon daan njëkkante ci lu baax. Kon su ko defee xam naa bunt boobu foofu la yam, di buntu njëkkante ci lu baax ak farlu ca. Di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala may ñu ak dégg ak topp bi jaahi nabiyil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam.